Gueye.
Yéenekaay yëpp daanaka xëy ñëwaat tey ci yeesal yi am démb ñeel gouvernement bu Sénégal. Observateur ci gouvernement bu bees ab démb bi gis cay calcul yi politique, waaye it yokk ngu nu yokkali cër ña féete ndaw ci wàllu politique gi. Bu dee li waral yéenekaay bu groupe Futurs Médias jàppee koy calcul politique, mu ne mooy Fatick, Ziguinchor, Mbour ak Matam yi nu yokkali doole ngir wotey paluk njiitu réew 2024. Sidiki Kaba ci ministère intérieur, Observateur ne xultu ga door na xaat. Sud Quotidien moom gis ne président Macky Sall na woon fa woon dafa taamu continuité ginnaaw 6 fan yi xiini miini. Premier ministre Amadou Ba ba tey yéenekaay bi di xamle ne gouvernement combat la ak mission ngir jariñ askan wi. Source A ne boo bépp gouvernement bu bees, 39 ministre ñoo ko séq. Ñett ña ji ñu duggoon ci 2021 ñoom ñàkk seeni poste: Mamadou Talla ca la, Oulimata Sarr, Sophie Gladima. 21 ñu nekkoon ministre wéy di doon lu ni mel. Député Adji Mergane Kanouté ci yéenekaay ba tey gis ne gouvernement démb bi amul beneen pexe lu may liggéey, liggéeyal askan wi. Yéenekaay bi di Réew mi gis ne kiraama gañ doon xaar démb mujjul am, yenn bopp yi rek la ñu gisaat. L'info fellu ko ne président Macky Sall dafa bëgg a defar lu bees ci lu màgget. Maître Oumar Youm, Thérèse Faye, Birame Faye ak El Hadji Momar Samb, yéenekaay bi ne kóllëre bokk na ci leen may yooyee ndoom ba ñu takkal leen démb. L'info jàpp ne Modou Diagne Fada moom ak palam ngir gën a mën a contrer Thierno Lo la ñu ne moom mi jege lool Mahammed Boun Abdallah Dionne ca nekk ca Daaru Musti. Daouda Dia ñu ne ngir gën a wóoral lanu am ca Fuuta. Lat Diop ngir fuqartiwaat Géejawaay. Direct News jàpp ne gouvernement jógal ma toog rek la ak toogal fa ma toogoon ci lu bari, ak it nag ay wàcc bees yenn yi. Ismaïla Madior Fall weccoog soxna Aïssata Tall Sall place Antoine Félix Diome, jóge intérieur dem ca pétrole ba Sidiki Kaba wuutu ko. Maître El Hadji Oumar Youm moom, yéenekaay bi ne dugg na ci anam yu ràññiku, ñu jox ko ministère des Forces armées. Las ne ay coppite yu ndaw ndawaan la gis, bokk na ca Thérèse Faye mi liberté may la mu am démb, Amadou Mactar Cissé mi ñu delloo cëram, ak mbetteel bi président Sall génne démb ci seen gis-gis, muy Antoine Mbengue mi ñu dénk transport aérien. Leneen nit lu ca xew di Mamadou Talla ak Sophie Gladima, ñaari jege ñaaley président Sall yi nu génnee ci gouvernement bi. Amadou Ba ba tey glace jàpp ne gouvernement combat la. Tribune ne ko déet kay, gouvernement doggali Sénégalais yi. Leneen nepp laaj bu yéenekaay bi jibal di Tribune ginnaaw fuluk ñett yoon budget 2024 bu Sénégal mooy ndax dina tax Sénégalais yi yëg ko ci seeni poche ak seeni bool. Lu ñeel ëllëgu Parti socialiste ci biir Benno Bokk Yaakaar, ci Source A, Boubacar Baldé, coordonnateur national bu Initiative de réflexion et d'action socialiste, IRAS, ne xalaatu nu raté 2024 ca Amadou Ba du seen candidat. Fa nu jëm mu ne mooy ci ndaje mu yaa di congrès d'investiture njeextalu weeru octobre ngir tànn mbër di socialiste ngir présidentielle 2024. Jamono yi mu ne ñu ngi waxtaan ak ñu mel ni candidat yenn yëglu ci wàllu socialiste yi: Alioune Sarr ca la, Malick Gakou, Mor Faye, Jean Baptiste Diouf ak Khalifa Ababacar Sall. Mu jàpp ne favori yi bokk na ca Khalifa Sall ak Jean Baptiste. Sud Quotidien moom fësale ginnaaw nataalu président Sall mi laalaat démb gouvernement am, nataalu Ousmane Sonko it. Ousmane Sonko mi ñu ne mu ngay xaar tey nu attekat ba ca Ziguinchor di doxale ak càkkutéef gi mu fa dugaloon ngir ñu niilal dindi gi nu ko dindi ci liste électorale yi. Wàllum penc mi ak lu yéeme lu ñu fi nemmiku ci wàllu sàngara si, ndeke du seeni càmmiñ rek, waaye jigéen ñenn ci seen bopp danoo dugg ca naan sàngara sa. Yéenekaay bi di Réew mi ko xamle, jële ko ci ndaje mu Réseau national de lutte contre l'alcool, RESECA, doon amal, jagleel ko gën a gindi journaliste yi. Seetlu gi di ndaw ñi léegi gën a laxasu ci sinébar ba ci jigéen ñi. Ci la Cheikh Diop di coordonnateur centre Jacques Chirac ba ci Thiaroye ne limab jigéen ñi naan sàngara léegi ci réew mi day gën di yokk. Aliou Ba li jar na ku ci sa jigéen jugeeti marché nga wut alcotest, naka jekk genn pànk gi amoon na lu ci laxasu.
Ministère auprès du ministre de l'Intérieur chargé de la sécurité, kii di Saliou Sow. Samba Ndiobène Ka nekkoon ministre développement communautaire, jamono ji moo yor ministère agriculture bi nga xamante ne kii di Aly Ngouille Ndiaye moo fa nekkoon gannaaw bu mu démissionné.
Jërëjëf Jo Maron. Kenn ci ñu bees ñu dugg ci gouvernement bi di Antoine Mbengue, daanaka mooy mbetteli moom léegi mooy ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu tukki mi ci jaww ji, transport aérien. Responsable politique ca Mont Rolland, nekkoon ni jamono ci petit séminaire Saint-Joseph bu Ngazobil. Ñu daal di ko teewlu moom monsieur le ministre Antoine Mbengue ak Makumba Bey.
Antoine Mbengue, ñu ngi lay félicité di la ñaanal pal gi mu jig la.
Amin, amin, merci beaucoup.
Miinuñu la bu baax de. Man yaakaar naa bu dee benn xawoo gàtt nii, xaw a ñuul wala.
Kon day jàpp nga ko.
Waaw, mën a solo.
Ah, xaw ma nekk loolu de, bàyyi naa la.
Ku bëgg karawaat yu rafet nga kay.
Ma ne ko bàyyi naa la loolu.
Mais Mais félicitations.
Makumba. Merci, merci, merci Makumba.
Félicitations.
Je me suis pas trompé, c'est bien Makumba aussi.
Makumba, waaw.
Ouais, aha.
Morolan nga doon milité.
Waaw, Morolan la dëkk, fa la doon militer aussi.
Mu nekkoon Makumba Bey doon def neb doomu ndijaay wala bàjjen. Kon ministre bu bees boobee Antoine Mbengue, jàppale ni mu ko waxee mu ngay milité fekk baax ci Morolan, moom lañ dénk léegi wàllu transport aérien Morolan. Abdou Thiam, comme yaa ngi jógee Bakel, ma xamal la ni ca diwaanu Thiès la.
39 ministre neen ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi. Léegi moom la gouvernement bu Sénégal di demee. Lu jëm ci wàllu orientation di jëmu gin ko bëgg a jëmale nag, bokk na ca élection yi ñëw jaar ci yoon, waaye mission ngir jariñ askanu Sénégal. Monsieur le premier ministre Amadou Ba.
Ci 6 weer yi nga xam ni moo ñu dese ci fii ak élection yi, mu bëggoon ñu jël ñeenti ponk. Bi ci jiitu mooy gën a sàmm réew mi, ndax àdduna fi mu toll dafa xaw a jaxasoo. Gouvernement bi war na cee bàyyi xel, ñu sàmm réew mi bu baax a baax a baax. Ñu ngi jëm ci élection, fexe ba élection yi Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu def ay élection yu mucc ayib. Leneen li nga xam ni président sant nañu ko ci wàllu koom-koom, ñu fexe ba nga xam ni lii yokk koom-koomu réew mi, ñu gën cee taxaw, fexe ba njëg yi ñu xeex ak moom, ndax àdduna bi ni mu bindoo tey, njëg yi yëf yi metti na lool, rawatina yi nga xam ne dañ koy jënd ci bitim réew. Wàllu xëyu ndaw yi ak la nga xam ne dañoo jëm ci campagne de commercialisation, ndax nawet baa ngi bëgg a jeex, ñu jëblu ci campagne te ñu bari ci ñun di dund ci mbay mi. Ñu ne xëyu ndaw yi, campagne agricole bi, ne ci gouvernement bi taxaw, li ci war yëpp ñu def ko. Gouvernement bi am na benn ministre bu ci yokk, muy wone la nga xam ni président bëgg na ko ci chemin de fer. Gis ngeen ni def nañ fi TER, ñu ngi liggéey pour TER bi jógee Diamniadio mën a yegg ba aéroport. Am nañu mbébét ci plan d'action bii di ñëw, président waxoon na ko Thiès, TER bi mën a dem ba Thiès. Tout comme gis ngeen ni saxaar bi nga xam ni nekkoon na fi doon dox suñu diggante ak Mali, commencé nañ ko réhabiliter et incha Allah balaa at bi di jeex dina yegg ba Tambacounda.
Njiitu gouvernement bu Sénégal Amadou Ba démb, ginnaaw yeesal gi ñeel nguur googe ak ni mu ko waxee fa nu fas yéene jëmee liggéey bi. Dogalu tribunal grande instance, tribunal d'instance bu Ziguinchor ñeel Ousmane Sonko ak génn gi ñu ko génne ci liste électorale yi, tey jii lañu ci déglu àttekat bi, ay avocat ma nga fa. Bu fekkoon ni tey jox nañ dëgg Ousmane Sonko, nu mbir yi tëddee, am na ci yenn ci boroomi xam-xam yu ci joxe seen xalaat ci gëstub Ibrahima Diamé.
Waa Cour suprême débouté woon nañu avocat yu Ousmane Sonko, jox dëgg nag ñi di waa Direction générale des élections ci recours bi nga xamante ni kon déposé nañ ko ci wàllu fiche de parrainage yi ñu bañaloon mandataire am. Wante nag bu tribunal d'instance bu Ziguinchor joxe dëgg avocat yile ci wàllu radiation bi ñu def Ousmane Sonko ci liste électorale yi, moom day daal di bokkaat ci liste yooyu le, bu ñu sukkandikoo ci Ndiack Fall, xam-xamam màcc ci wàllu yoon.
Bu fekkee ni jox na dëgg Sonko, maanaam dindi biñ ko dindi ci liste électorale yi jaarul yoon, bu waxtu wa jotee dogalam boobu dañ ko war a wéyal ci yoon. Buñ ko bindaatee dana mën a voter, dana mën doon it candidat. Doonte Cour suprême ci dogal bi mu jël fan yi mel na ni dafa dëggal li nga xam ni Direction générale des élections def na ko, maanaam bañal Sonko pour mu jël li ñuy wax liste parrainage.
Moundiaye Cissé di waa ONG 3D, moom itam expert électoral la, benn gis-gis bi la ci am.
Tey jii bu tribunal Ziguinchor jëlee dogal jox Sonko dëgg, bu boobaa dañ ko war a delloo ci liste électorale yi, mu nekk ku am sañ-sañu wote, am sañ-sañ ñu votel ko, mu mën a dem donc jël fiche parrainage yi, def parrainage am, déposé ci Conseil constitutionnel. À moins que nag bu tribunal bi jëlee dogal boobu mu am appel bu jugee ci nguur gi, te loolu dina nekk lu bette.
Ginnaaw bi nga xamee ni nag Cour suprême am na ay fan ci fiche de parrainage yi, verdict bi nga xamante nag tribunal d'instance bu Ziguinchor war na ko joxe ci radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi, ñu ngi koy xaarandi ci alxamis gile.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Cheikh Tidiane Youm mooy léegi président bu conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi, ginnaaw ab bataaxal bu kuréel gi génne ci lañu ko xamle. Mu wutu fa Habib Sy mi doon léegi candidat ngir palak njiitu réew ci réew mi. Li waral nag paluk Cheikh Tidiane Youm, benn mooy poste boobee dañ koy ay elo ba ca topp dañoo nanguwul di ko booleeg candidat ak beneen taxawaay beneen, moo waral kon coppite gi ci bopp googee kuréel coalition Yewwi Askan Wi. Delluy fàttali askan wi nag Sénégal nanu wéyal di takku doon benn ngir bu keroog gi 2024 mbër may jëli réew mi génne ci seeni rang. Opération ñibbisi le PDS jógte ci Sénégal, Saint-Louis naka noonu, moo war lit ku ci mel ni Mayoro Faye ñibbisi waat na. Ahmed Fall Baraya la kuréel gi di PDS di taalal loxo jamono yi, bu nu sañoon it mu def ne kii di Mayoro Faye. Djibril Sakho mooy secrétaire général fédération urbaine Saint-Louis bu PDS, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Ñu rafetlu lool dellu si bi nga xam ne suñu frère Mayoro Faye dellu si nag, waaye tamit ñu di ko wax moom Mayoro place am mi ngi ci fédération bi, ndax gis nga Ahmed Fall Braya moom dafa mës a wax ni dew ma, mësuma génn PDS, dew ma fenn. Moom itam envoyé na fi délégation boo xam ni tey ñëw na fekke jataay bi. Donc ñooñu ñëpp Seen place mi ngi ci fédération bi te dinañu yaatal mbir yi, am ci responsabilité. Ñun seetuñu ko demoon ak ku dellu si. Xam nga lan la ñu seet? Ban équipe la ñuy composé, muy une équipe gagnante, muy une équipe boo xam ne daf ñuy permettre ñu atteindre suñu objectif. Suñu objectif nag du lenn lu muy Karim Meïssa Wade falu ca ngoon sa ginnaaw bu ñu demee ci élection yi en 2024, incha Allah. Loolu la ñu am, amuñu leneen. Kon ñu ngi woo ñëpp, di tàllal loxo ñëpp, di wax ne benn lañu, nañu waxtaan, nañu diisoo. Amatul sensibilité, amatul dara. Parti démocratique sénégalais moo fi nekk, ay frères libéraux ñoo fi nekk. Kon nañu ànd su fekkee ni bëgg nañu gagné.
Jibril Sakho bu PDS Saint-Louis. Leneen ci xibaar ak RFM, courant bi ak certe geeg ñenn ci jàmbati askan yi, rawatina facture yu mujj yi, moo waral ab pétition boo xamante ni ña ko daal di sumb dañ caa jógte woon signéloo lu toll ci 10,000 doomu Sénégal ngir rek taxaw wane ñàkk ànd ci wàllu doginu courant bi ci lii di poos yi askanu Sénégal ndax seeraayu ay facture. 10 millions yi nag wees nañ ko, ndax am nañu ci wàllu signature 33,400. Kenn ci ñuy sos xalaat boobe ak boobu taxawaay, soxna Oumy Ndour, di suñu naatango journaliste, ñu ngi ak moom ci téléphone bi. Oumy, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dellu ziar, Alaaji Assane, jërëjëf.
Jërëjëf. Tey jii ngeen war a kon pétition boobu yeggee ko kilifa yu Senelec bu 11h. Laaj bi njëkk mooy lan ngeen ci jubloo, lu ngeen ci yaakaar am ne résultat?
Alaaji Assane, liñ ci jublu yomb na, mooy nañ ñu wax lu tax sunu ay facture yenn yi ñu ful leen ñaari yoon, ñetti yoon. Am na ñoo xam ne seen facture dañ leen ful ñeenti yoon, juróomi yoon. Am na ñu ma gis sax ñoo xam ne seen facture dañ leen ful 10 yoon wala 19 yoon. Te loolu nag ñun dañu jàpp ne li ñu Senelec wax doyuñu. Ndax mënuñu ne état bi dafa dindi subvention am 40% rek ñu ful sa facture juróomi yoon wala 10 yoon. Loolu yenuwul maanaam. Mënuñu aussi langamu ci ne dafa tàng, li ñuy utiliser courant dafa bari certes, waaye nañu wax lu leer, parce que loolu boo xoolee ba xool yenuwul maanaam.
Dépôt kese lay doon wala am ndaje kilifa yi tey jii ngeen yaakaar?
Dinañ ñu recevoir. Am na ku tudd monsieur Gadiaga koo xam ne yebal nañ ko pour mu ñëw mu recevoir ñu bu ñu ñëwee. Waaye lii Senelec moom dañuy dem déposer leen pétition bi, bu ñu mayee ñu waxtaan ak ñoom, ñu waxtaan ak ñoom. Li si gën a am solo mooy bu ñu fa jógee, kii di juge Demba Kandji nga xam ne moo yor léegi médiature de la République nangu na ñu dalal. Moom nag yaakaar nañ mu dox tànk jàmm si lii, ndax li Senelec nekkee du dëgg, du yoon. Fi mu toll nii moom ñëpp naqarlu nañ li am, te bu yóbboo population yi xam ne aussi factures yi ñuy kas nii ak yi ñuy jooy nii ne dafa cher, du weer wi gën a tàng ci at mi. Fak bimestre bi di ñëw muy septembre octobre, buñ ci jógalee bu ñëwee di nga loxo dina dar gémmiñ.
Ku ne médiation ne xëy na ay proposition de part et d'autre. Lan ngeen demee ne ay xalaat wala lan ngeen di yaakaar ci waa Senelec? Keroog maa ngi sàkku ci njiitu kër googee sax wàllu est-ce que duñu xalaataat moratoire yeeg yooyu, loolu lépp ak oyofal rek ngir askan wi. Yéen lan ngeen xalaat ne bu nu ca jaaroon daal, wala boog xëy na parce que ci wàllu dagginu nattinu compteur yi xëy na c'est un peu technique, mais lan ngeen yaakaar ni moo mën a jàppale askan wi ci oyofal?
Moratoire yooyu sax ngay tudd, Alaaji Assane, ñu bëri contacté nañ ma ne ñaan nañ moratoire ñu bañ. Donc moratoire yooyu dafa am ñuñ koy may ak ñuñ ko dul may. Xaw ma loolu nu mu demee. Ñun daal li ñu bëgg mooy ne fi mu toll nii ñun mosuñu wax ne duñu fay suñu ay facture, parce que ay clients lañ, contrat moo ñu lié. Donc bu ñu consommé dinañ fay. Même man ñii nga xam ne maa jiite wax ji, damay fay, dinaa fay sama facture incha Allah. Waaye il faut que ma xam li may fay lan la. Donc tarification bi na gën a leer. Nañ ñu expliquer lu tax tey boo jëndee Woyofal li nga daan am mënatoo ko am. Parce que tout le temps Senelec bay wax ak ñoom dañuy jaar ci ay explications techniques yoo xam ne yow doo ko comprendre. Nañ ñu expliquer lu leer. Ba pare aujourd'hui nañu wàññil nit ñi aussi. Senelec boo waxee ñu ne ñoom duñu fixé, waaye ok, ñoom ñoo fi représenté état bi. Ñun bu ñu leen joxee suñu ay joytu nañ ko transmettre état bi, parce que Senelec moo ne moom doyal na courant ba mu ngi jaay sous région bi. Xaalis boobu mu si jëlee na ko dugalaat moom ci ay keesam. Parce que ñoom nag bu ñu fàtte ne dafa mel ni yëguñu li métti ci askan wi de, ndax ñoom ñu si bëri duñu fay courant, wala bu ñuy fay comp bu ndaw la ñuy fay.
Très bien.
Ñun nag mënatuñu continuer di wéyee noonu ak Senelec, parce que Senelec moom dafay yàgg di noot askan wi, te loolu dafa war a dakk.
Très bien, jërëjëf soxna Oumy. Ñu koy gërëm bu baax, Oumy Ndour, kenn ci ñi initié pétition bi ngir ñaawlu Senelec ak facture yu cher yi war a daje kon tey jii bu 11h yi ak kilifa yu Senelec, naka noonu kilifa geneen juge Demba Kandji mi nga xamante ne mooy monsieur le médiateur de la République. Leneen ci xibaar wàllu wér-gu-yaram la. Tey 12 octobre, àddina di ci rek xeex ak wàllug jàngoro ji ñeel ay gët, wàllu gis geek wàññite gi ba ci tolof tolof. Lu toll ci 253 million ci àddina la ñu nemmiku ci ay doomu aadama yu amee jafe-jafe yooyu. Fii ci Sénégal it naka noonu, dañu ci ànd sax ak leeral ak docteur.
Docteur Mokhtar Badiane mi ñu dénk programme bi ca ministère de la Santé jëm ci lépp loo xamante ni mooy daal di pajum yokkit wàllu gët ci Sénégal. Ñu teewlu ko moom docteur Mokhtar Badiane ak Adja Awa Mbaye.
Ci àdduna bi ñu ngi xayma ñi am jafe-jafe gis-gis ci lu ëpp 250 million, te 10 cas yoo jël, 8 yi mënoon leen prévenir wala mënoon nañu wéral seen ñàkk gis-gis. Ren nag dinañ fêter Journée mondiale de la vue ci hôpital régional Fatick. Ci thème bi ñu choisir mooy bëgg leen seen bët ci bërëbu liggéeykaay yi. Opportunité la pour ñun ñu waxtaan ak ñi yor bërëbu liggéeykaay.
Jàppale nag tirage googu nga xamante ne danañ ko daal di amal niki tey jii ci ngoon ci bu 19h jotee, di ngeen ko mën a déglu en direct fii nii ci rajo Futurs Médias ak suñu plateau spécial bi nga xamante ne dañ ko daal di amal. Leneen la nga xamante ne daal mën nañ ko wax moo di tirage googule dana am ci teewaay ki nga xamante moo di Didier Drogba, Achraf Hakimi, John Obi Mikel ak kii di Sadio Mané. Kii di doomu Sénégal gi juddoo ci l'Amérique di Akon, moom itam bokk na ci nga xamante ni daal tirage googule danañ ca daal di fës. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee lii di footballu Sénégal ak ci lu jëm ci ubbite saison bi. Jàppale nag ni ki démb Ligue sénégalaise bu football professionnel mi ngi doon amal li nga xamante ni daal moo di ab lël ngir daal di kon bokk waxtaanee ci lu jëm ci wàllu règlement bi ak taxawaay bi nga xamante ni daal moom lañ ci war a am. Loolu nag ki nga xamante daal moo ko doon jiite bokk na ci kii di Pape Sidilo, moom mi nga xamante ni vice président la yore mbirum affaire juridique ci biir Ligue sénégalaise football professionnel. Ñu déglu ko suñu micro suñu naataango di Moustapha Fall.
Ñun waa ligue professionnelle ñoo fi woolu woon club yi, woolu woon club bu ne ñu woote 11 responsable pour waxtaan ak ñoom ci naal yu bees yi nga xam ne Ligue Pro da koo naal, mooy pexe yu bees yi ñu teg, mais tamit charte yu bees yi nga xam ne ñoo nar a doxal dundu Ligue Pro, nar a doxal dundu club yi, nar a doxal dundu compétition yi ci at mi ñu jëm nii ak at yi ko yi ciy tegu. Loolu dafa laajoon ñu pencoo ko, te def nañ ko, waxtaan ak ñoom, yëgal leen lépp li nga xam ne ñoom ca lañ ñu santoon ne nañ soppi règlement yi, nañ soppi texte yi, soppi nañ ko, indi nañ tam texte yu bees ci li nga xam ne moom manqué woon ci suñu doxalin. Tey lëkkaloo nañ ak ñooñu ma la limal, ñoo ñëpp d'accord nañ ne lii lu waroon a am la, am na si jàmm ak salaam, te je pense que buñ si jógee di ngeen gis ne taxawaay club yi dina changer. Xam naa ne du ma mën a lim benn par benn ba coppite yi jeex, waaye ñi nga xam ne ñooy bànqaasu ligue professionnelle dañ ñu tënk woon ci ay soppi yi nga xam ne war nañ ko soppi règlement yi. Ñu ne ñu lépp li nga xam ne mooy mbirum xarfa foofa di mbirum xonjam, nañ fexe bu mu génn ci stade yi. Pour mu génn ci stade yi nag, ñëpp xam nañ xaalis bi ci banque ba, ragal yàlla bàyyi ko fa, waaye ragal yar moo ko fa bàyyi. Que yar yi nar a tar, que ñu teg loo xam ne ku ñu teg yar tegaat la yar ti nga ko bàyyi. Mu tegawaat aussi ci mbirum xët-xët yi ñuy gis te di jànkonte ak ñoom ci fi ñuy footballé. Loolu tamit club yi nañu woon nañ ci wut ay pexe, yooyu yëpp wut nañ ci pexe. Bi loolu weesoo, dañoo seetlu woon aussi ne comme ñun fédération moo ñu njaboote, moo ñu yilif, te charte yi mu teg ak ñun suñuy charte dafa am foo xam dafa waroo woon, te nag ci kaw droit ñun waruñu am charte yi nga xam dafay waroog charte fédération. Yoon la woon ñu lëlu pour lépp li nga xam dafa waroog charte fédération ñu changé. Loolu tam def nañ ko, présenté ko tey acteurs yi. Mais aussi dafa am bëri woon ay bànqaas yoo xam ne ligue professionnelle waroon na ci am ay charte, amu ko. Doxalin bi nekkoon doxalinu nu ma neexee ak nu ma ko sentiré. Loolu tamit ñu amoon ci commande, ñu ne ñu fexe leen ba lépp li nga xam ne doxalin bu nekkul woon ci texte la, nañ fexe ba def ko ci texte, nga xam ne tey doxalin yëpp doxalin texte lay doon. Loolu aussi tey tamit pencoo nañ ko ak acteurs yi. Loolu moo ñu taxoon a jóg. Acteurs yi comprendre nañ, wax nañ ñu tamit seen jafe-jafe, wax nañ ñu li nga xam ne lëndëmoon na seen xel wala leerul woon. Yooyu yëpp indi nañ ci ay saafara, indi nañ ci ay explication ba mu leer seen bopp tey.
Lat Diop moo di jëwriñ gu bees bu yore wàllu tàggat yaram bi. Moom nag démb lañ ko daal di tabb gannaaw bu ñu siiwalee li nga xam ne moo di gouvernement bu bees bi. Moom nag sa saasa daal dina yëkkati ay kàddu wax ana nan lay liggéeyee ngir fexe kon bokk nu yëf yi gën a ñoŋee. Ñu déglu ko gannaaw waxtaan bi nga xam ne seq na ko démb ak waa RFM.
Sport sport la ñu wax. Sport nag du football ak làmb kese wala athlétisme wala escrime kese. Sport sport la d'une manière générale. Donc loolu lu ñu bàyyi xel la, fexe ba ñëpp ñuy yëngu ci sport ñu yëg ci seen bopp. Te fexe yëg ci seen nit ñi yëg seen bopp ci sport nag weesuwul ñaari yëf yi. Mooy fexe luy financer sport bi ak am ay infrastructure yu baax yu nit ñi mën a jëfandikoo pour le rayonnement du sport. Man jàpp naa ni loolu mooy chantier yi nga xamante ni moo taxaw, te loolu la ñu war a gën a améliorer, yokk ci li fi jot a am.
Matar Ba daa jël Coupe d'Afrique, yow ngay jëm ci Coupe d'Afrique, di nga ko jëla?
Non, man mënumaa jël Coupe d'Afrique, wax dëgg yàlla man mënumaa jël Coupe d'Afrique. Man classé wu ma, mën naa bokk ci équipe bi koy jël, mais mënumaa jël.
Da ngay garder sa poste président Guédiawaye FC bi ba tey.
Waaye ba loolu de xaw ma ci dara sëñ bi, xaw ma lan mooy incompatibilité la. Guédiawaye Football Club moom sama ci sama xol la nekk. Loolu moom garder ko bañ ko garder du wàññi dara ci sama engagement ci équipe.
Mi ngi noonu, ñu daal di ko jeexaleeg wàllu handball ak lii di tournoi qualification Jeux olympiques Paris 2024. Ci wàllu jigéen ñi, tournoi gi nag démb ca ba ñu koy daal di door, Sénégal mujj na ñàkk ci digganteem ak Angola mi nga xamante moom moo ko daal di organisé. Score final bi 21-24. Sénégal nag ñaareelu jogante moom dana ko daal di amal ni ki tey jii ci bu 15 heures jotee ci heure Ndakaaru, diggam ak Cameroun lay dal doon la jasan.
Sëñ Cheikh, jërëjëf. Discipline yooyu jara dekkal la, autant dans les lycées et autres. Da nga ko daan kii ba léegi, waaye Sénégal football rek la ñuy wax léegi.
Jamono IAC de moom boo
Waaw, jamono IAC, tu te rappelles, concours jeune footballeur et cetera.
Yëpp la daan am.
Gën a yaatal discipline yi.
Waaw, mi ngi noonu.
Bal bi bal bi rek.
Ah.
Heureusement bi ñu jëlee coupe d'Afrique.
Bal bi nag moo ëpp xaalis ak basket bi.
Mu ngoog, jël nañ ko te dinañ ko jëlaat incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi.